Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen ziar bu baax a baax, di bëggee ñëpp, di nuyu ku nekk turam ak santam. Ginnaaw bu ñu suñu sëriñ Dame Diouf Lambaye Lambaye bi, di ziar ñëpp nag. Di wax tamit nii xam naa tamit demain incha allah la dimanche, Bëgg Ndongo l'international nag war a ñëw defal leen live en direct demain incha allah à partir de 17h, parce que dañuy wàccee heure bi, parce que suba moom dañuy wàccee heure bi ba 17h. May wax nag suba incha allah mbokki téléspectateurs yi ak ñiy suivre live beeg ñëpp, ku ko bëgg a seetaan en direct rek, nañu àndandoo rek dem fële ca Instagram. Waaw, fa lañ koy defee Instagram. Waaw, ñu dem rek, parce que bii nag mooy suñu première sortie live fu Instagram. Mais demee nag dañuy dem Instagram rek ñu essayé ñu xool. Waaw, parce que tamit daanaka léegi ñëpp a ngi escorté wu Instagram. Waaw, ñu xool rek bu ñu defee bii pa live bi Facebook, bii pa ñu defee ko Instagram, ñu xool rek équilibré ko daal. Des fois ñu defee ko Instagram, des fois ñu defee ko Facebook. Mais nag bu loolu lépp jàllee moom destination YouTube la, fa la ñuy defee rediffusion bi, ngeen mën a amaat lu xewoon ci live bi ak lépp ak lépp ak mooy loolu. Kon demee gars yi ñu bàyyi ko xel rek, demee live en direct bi à partir de 17h. Waaw, Instagram la ñuy defee direct bi. Ku dugg Instagram rek soo tapee Bëgg Ndongo l'international bi di nga gis sama Instagram. Waaw, nga abonné wu daal di ajouté wu foofu dugg incha allah mën a fekkee live bi. Boo defee demande vidéo tamit woote ñu jël la. Waaw, suba rek incha allah à partir de nag 17h lay tàmbali, à partir de 17h. May ziar ñëpp di bëggee ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Mu mel ne am na ku nekk ci online bi. Waaw, soo dee egsi ma jël la. Waaw, ku nekk ci online bu ñëwee rek ñu jël ko. Ku nekk ci online boo ñëwee rek ñu jël la. Waaw, boo ñëwee rek ñu jël la. Boo ñëwee rek ñu jël la incha allah, boo ñëwee rek ñu jël la. Waaw, ba tey ndeysaan comme ni ma ko waxee noonu laa nga waxaat encore une fois, demain incha allah seen live en direct, seen émission Ndongo Lo ba faw. Waaw, Instagram lay amee. Waaw, ma koy lancé appel ñëpp. Waaw Soda, ça va, ça va, yaa ngi si jàmm? Waaw Soda, kon ñoo déggoo message bi rek, demain incha allah seen live en direct Instagram lay amee. Instagram lay amee, ñu bàyyi ko xel rek. Ku dugg Instagram rek boo tapee Bëgg Ndongo l'international bi di nga gis sama Instagram, après nga def ma demande nga abonné wu incha allah demee nga mën a am live en direct bi. Waaw, ma bëgg nag ñëpp nañ ko bàyyi xel, parce que bii nag mooy suñu première sortie wu dem def test fële ci Instagram. Incha allah ngeen ñëw rek comme ni ngeen ko doon suivre ci Facebook bi, incha allah tamit ngeen ñëwee Instagram rek jëm kaa teewee noonu, suivre ko noonu. Waaw, comme ni ngeen di woote tamit ci Facebook bi, mën ngeen ko woote tamit sur Instagram. Waaw, bu ngeen ootee rek ñu jël leen fële ci Instagram bi. Waaw, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax demee incha allah. Waaw, Xaadim Fall maa lay ziar bu baax a baax a baax. Waaw, kon message baa nga noonu rek demee incha allah. Waa Soda, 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 waa Soda, xaaral ma jël la nga sànni sa message rek, xaaral ma jël la. Mais teel rek mi ngi chargé wu, teel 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 mi ngi chargé wu, nga dugg ci live bi. Waa Soda, xaaral ma jël la nga dugg ci live bi. Yow yee, waaw, yow li ma lay way yaa ko yelloo, danga xuus jàll kenn jàll wula lu di ko ragal gàcce ngalam jàmbaar rek sama sama rakk. Waaw, kon mu mel tamit ndeysaan mbokk moom dafa rëcc. May bëggee Cheikh Ibra Fall, maa ngi bëggee bu baax a baax. Kon gars yi ñoo ko déggandoo rek, demee incha allah destination Instagram, na ko ñëpp bàyyi xel. Demee incha allah destination Instagram, fa la ñuy defee live en direct bi seen émission Ndongo Lo ba faw à partir de 17h.
Fa la ñuy defee live seen ndongo, seen émission Ndongo Lo ba faw incha allah. Demee na ko ñëpp bàyyi xel daal, ma ko yëgal suñu mbokk internet yëpp. Di wax nag après nag bu demee live en direct nag Instagram ba pare nag, waaw, destination seen YouTube la di Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo. Di bëgg gars yi wax tamit gars yi encore une fois, bu kenn fàtte nag le 16 janvier, le 16 janvier bu ko kenn fàtte, suñu bisu waa ji, bisu Ndongo Lo, suñu fàllu ko si ñaanal. Kon gars yi caaw caaw ba demee incha allah, jaajëf. Tamit à partir de 17 heures rek